Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci di waxtaane Sëriñ Tuuba al Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ak yenn ci ay jaar-jaaram. Mbokk yi, tey nag ñi ngi fas yéene waxtaane Maa Yomba, Maa Yomba wala Maa Yombe wala Maa Yombe. Waaw, tey foofu lañ fas yéene waxtaane jaar-jaar yi fi Sëriñ Tuuba amoon, yenn ci may yi, yenn ci jagle yi, yenn ci kemtaan yi. Sëriñ Tuuba mi ngi wax ne: saaqa li gayrillahu fi ma yumba ma saa qalbiya wa alal janba. Waxaat na itam ne: li rabbin gafurin qad maxa anniya danba wa anni nafa iblisa fi baxri ma yumba. Laka shukru wa ridwaanu minni wa shaahidi raqibun atidun fi jazirati ma yumba. Ci gàttal rek, Sëriñ Tuubaa dane lépp lu may naqari mbaa mu doon lu may lor, Yàlla dàqal na ma ko fa Maa Yombe. Maa ngi sant Yàlla mi ma fegal bàkkaar, dàqal ma Iblis ba ma nekkee ca Maa Yombe. Ñaari malaaka yooyu di Raqib ak Atid, muy ñaari malaaka yi nekk ci mbaggi jaam bi, ñaari malaaka yi nekk ci mbaggi jaam bi, kenn ki nekk ci mbaggum ndeyjoor bi, keneen ki nekk ci mbaggum càmmoñ bi. Te su nit ki defee lu baax, ki nekk ci mbaggu ndijoor bi bind ko, bu defee safaan bi, ki nekk ci mbaggum càmmoñ bi bind ko. Te mooy li Yàlla di wax ne: maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Raqib miy bind lu baax li moo nekk ci mbaggum ndijoor, atid miy bind bàkkaar yeeg safaan yi moo nekk ci mbaggum càmmoñ bi. Ñaari malaaka yooyu la Sëriñ Tuubaa wax ne Raqib ak Atid nag ñooy sama seere, ñooy sama seere fa dunu Maayomba. Bu nee dun nag mooy iil. Kon nekk ga ma nekkoon ca iilu Maayomba ak la ma fa nekke woon, Raqib ak Atid, ñaari malaaka yooyu ñoo ci sama seere, ñoo ci sama seere. Maayomba itam ab dun la, ab dun la bu nekk ca géej ga. Bu ma nee dun nag mooy ab iil, ab iil la bu nekk ca géej ga. Digganteem ak Libreville wala Libreville mat na 126 kilomètre, mat na 126 kilomètre, muy 126 kilomètres. Te lépp itam àll bu ne tàtt la, àll bu ne tàtt la ak i garab, maanaam forêt la bu fees dell ak i garab. Daanaka sax soo xoolee sa bët du jàll. Saa yoo xoolee sa bët rek, foo dawal rek sa bët day tege ci ay garab. Defe naa nag foo xam ne boo xoolee sa bët du jàll, ngir nga am foo mën a teg sa tànk moom du yomb. Amuli yoon itam, amuli yoon, ndax ay dex rek moo fa jëm ak i looco. Ay dex moo fa jëm, nga xam ne foo bëgg a dem rek ay looca ngay dugg. Kon ay dex moo fa bëri, moo fa fees dell, ba foo bëgg a dem daanaka boo jëlul looca daal ngir nga dem du yomb. Su dee ca géej ga itam, ay cargo bateau marchandise, ay cargo bateau marchandise ñoo fay mën a dem, ñoo fay mën a dem, maanaam ñoo fay daw, ñooy daw ca géej ga, muy cargo bateau marchandise. Bu dee suñ jamonoy tey jii itam, ay avion rek ñoo fay assurer transport bi, te itam du saa su ne mu am. Waaw, bu dee suñ jamonoy tey jii daanaka rek ay avion daal ñooy assurer transport bi, muy dem beeg dikk bi, te itam du saa su ne la avion yi di mën a am, du yombul, yombul. Kon daal ci gàttal mëneef na ne bërëb boobu nga xam ne moo di Maayomba wala Maayombe moo gën a naqaree dem ca réew mépp. Waaw, maanaam daal bërëbu Maayomba daal moo gën a naqaree dem ci réewu Gabon. Kon tubaab yi ba leen sëriñ bi jaaxalee ba jaaxal leen.
Bërëb boobu lañu tànn yóbbu ko fa, muy Mayomba. Fuñ ko yóbbu rek, daanaka duñ man ci moom dara. Pexe muñ ko lalal rek du sotti, mu jaaxal leen ba ñu ñàkk ci moom pexe. Ñu xool fa gën a naqari, fa gën a metti, fa gën a jafey dem, muy Mayomba, ñu daal di ko fay yóbbu. Kon foofa la jalti jalti ji ëppee ak coono yi. Foofa sax lañ ko gasale woon kàmb googu nga xam ne dañ koo gasa gasa gas ba mu xóot rek, ñu daal di ko fay dugal, daal di suul. Waaye keroog sëriñ bi yéem na ñëpp, ndax dafa génnaat te dara jotu ko, dara sikkul ci moom, dara wàññeekuwul ci moom. Waaw, foofa itam am na benn dun. Dun, encore une fois ma waxaat ko, mooy île, benn île bu ñuy wax Wiir Wiir, benn île bu ñuy wax Wiir Wiir. Île boobu am na ñu koy wax île de Wiir Wiir. Île de Wiir Wiir foofu la nekk. Mi ngi nekk diggante Mayombe ak Kabinda. Waaw, ak luñ la mën a wax ak luñ la mën a tudd, ab dun la, muy ab île la bu sori ci géej ga. Ab île la moom Wiir Wiir. Waaw, ak luñ la mën a wax ak fii la nekk ak fee la nekk ak nii la mel daal, foofu daal mën nañoo tënk wax ji ci ne benn île la bu sori lool ca biir géej gi. Île boo xam ne ni mu dangereux, île bu dangereux, dafa dangereux de telle sorte que tubaab yi, lépp lu leen mas a jaaxal, suñ ko fa masaana yóbbu, dootuñ ci tegati bët. Lépp lu leen mas a jaaxal rek, buñ ko masaana yóbbu ca île boobu nga xam ne mooy Wiir Wiir, loola moom foofa lay sànkoo. Léegi nag foofu lañ ko yóbbu moom sëriñ bi. Bañ koy yóbbu nag, ñi ngi ko dugaloon ci benn gaal. Li lay wan ne sori na mooy bañ ko fa yóbbu ba jógee Mayomba jëm ca île de Wiir Wiir, am nañ fan yu bëree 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 bëri bëri ca yoon wa soog di egg. Fan yu bëri nag, waaw, soog a egg. Bañ eggee ca dun ba, ndeysaan, ñu daal di ko fay wàcci, daal di dem, ndax ñoom ña ko fa yóbbu sax ñemewuñ ca dun booba. Waaw, ñemewuñ ca île booba. Waaye Sëriñ Tuuba, wax nañ ne ba mu eggee ca île boobu muy île de Wiir Wiir, la mu njëkk a def mooy dafa def li ñu tuddee solaatul ghaib. Solaatul ghaib mooy koo xam ne dafa faatu woon te julleewuñ ko, nga tiim bàmmeel ba di ko jullee. Loolu la ñu tuddee solaatul ghaib. Koo xam ne dafa faatu woon te julleewuñ ko, nga tiim bàmmeel ba wala fañ ko sànni woon wala fañ ko tegoon ba mu yàqu, nga jullee ko. Kon Sëriñ Tuubaa dafa amal solaatul ghaib, yéene ko mboolem jullit buñ fa masa yóbbu tamu faatu, ndax Sëriñ Tuubaa xam na ne du moom lañ fa njëkk a yóbbu. Yàgg nañ faa yóbbu ay nitu Yàlla, yàgg nañ faa yóbbu ay jullit yoo xam ne foofu lañ faatoo te kenn julleewu leen. Sëriñ Tuubaa defal leen solaatul ghaib, ñaanal leen yërmande Yàlla. Nee nañ ba mu defee solaatul ghaib googu, muy daal di jullee mbooleem kuñ fa masa sànni te muy ab jullit mu ñàkk fa bakkanam, moom Sëriñ Tuubaa dafa daal di julli tisbaar, dafa daal di julli tisbaar. Waaw, daal di fay julli itam tàkkusaan, julli fa timis. Waaw, maanaam nekk na fa ba tisbaar jot mu julli tisbaar, mu nekkaat fa ba tàkkusaan mu julli tàkkusaan, ba timis jot mu julli fa timis. Waaye nee nañ diggante bi waxu fa de, maanaam daal diggante tisbaar ba tàkkusaan waxu fa, diggante tàkkusaan ba timis waxu fa, déedéet. Day def rek saa yu sëlmalee rek kàbbaraat di julli, saa yu sëlmalee rek kàbbaraat di julli, maanaam daal ay naafila daal la fa nekke woon, ndeysaan. Nee nañ keroog nag ca bis boobu, ba ñu demee ba jant bi so, ba jant bi so, ba jamono ji commencé lëndëm, am yu tàmbulee génn ca ndox ma nag, ay rab yu ñàng yu doy waar yoo xam ne daal doo xam ay rab lañ, doo xam ay jinne lañ, doo xam ay njuuma lañ, doo xam lu ñu doon. Waaw, ay mbir yu ñàng, ay jëmm yu ñàng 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 commencé nag di bàyyikoo ca garab ya, di génne ca garab yu lëndëm jëm si ci sëñ bi nag. Dégg ngeen bu baax. Kon sëñ bi dafa nekk ca île de Wiir Wiir, julli fa tisbaar, julli fa tàkkusaan, julli fa timis. Bi jant bi sowee ba lëndëm gi commencé dugg si, am yu commencé génn ca garab ya, jëmb yu ñàng yu doy waar Wutal si sëriñ bi nag, jëm si ci moom. Waaw, fekk sëriñ bi moom rek nekku fa woon, waaye ma nga fa nekkandoo woon ak ku ñuy wax Sàmba Lawbe Njaay. Sàmba Lawbe Njaay moo doonoon buur ba Jolof. Waaw, mosoon naa nekk buurub Jolof ci ay jamono. Kon Sëriñ Tuuba mook Sàmba Lawbe Njaay lañu boole woon yóbbu ca île de Wiir Wiir. Waaw, wax nañ ne Sàmba Lawbe Njaay moom, ba mu gisee jëmm yu ñàng yooyee commencé génn ca garab ya wutal si leen, moom keroog dafa tiita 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 tiit ba, waaw, dafa tiit. Waaw, ndax dafa gis lu ëpp aw fitam nag, dafa gis lu ëpp aw fitam. Naka la def ba mu gisee jëmm yu ñàng yooyu rek? Nee nañ dafa fëgg gémmiñam, di yuuxu, di yuuxu ba fa baatam yam, di yuuxu ba fa baatam yam, ba sës àll ne seen ndaw kenn wuyuwu ko. Waaw, kenn wuyuwu ko. Mu xam ne ah, fii day zahir munu ko fee wallu, baatin dong dong moo ko fi mën a wallu. Ca la sëñ bi wax ak moom. Sëriñ Tuubaa da koo bëgg a xettali rek. Sëriñ Tuubaa laaj ko ne ko: "Waaw, loo bëgg? Yaa ngi yuuxu de, loo bëgg?" Mu ne ko: "Bëgguma dara lu dul jóge fii kay. Waaw, lu ma mën a am lu dul jóge fii rek, jóge fii ma ko gënal, jóge fii ma ko gënal." Sëriñ bi ne ko: "Moo ne de fii neex naa jaamoo Yàlla, féex na de." Sëriñ Tuubaa ku yéeme la, yéeme gi foo ko takk weesu na ko. Ndax nga nekk ci bërëb boo xam ne île bu sori la, nga xam ne bañ koy jëlee Maayombe di koy yóbbu ca île de Wiir Wiir, ay fani fan def nañ ko ci yoon wi. Soriwaay bi rek doy na coono. Ñaareel bi itam mu nekk île, beneen coono la. Ñetteel bi itam ay garab yu lëndëm wër ko, beneen coono la. Beneen bi itam mooy ay rab yu ñàng di génn. Waaye sëriñ bi foofa la muy ragloog, la muy bëri bëri coonaak, ca ñaneen lay raglu wala ñeneen lay bari coono wala ñeneen ñoo fa yëg mettit, waaye du sëriñ bi. Waaye sëriñ bi, gisoo li mu wax Sàmba Lawbe Njaay? Sàmba Lawbe ne ko: "Man de tiit naa, lu ma mën a am lu dul jógee fii rek, jógee fii ma ko gënal." Sëriñ bi ne ko: "Moo ne fii de neex naa jaamoo Yàlla, moo ne fii de féex na lool." Waaw. Sàmba Lawbe ne ko: "Ah waaw, man de xam naa sama bopp laa xam, waaye li ma mën a wax daal mooy fii bu ma fi fanaanee, faawu dara fàdd ma fi saasa. Bu ma fi fanaanee rek di doonub néew. Bu ma fay fanaan, bu may xëy ab néew la ñu gis, ndax xam naa ne rab yii, ah, buñ ma attaqué rek dara du ma jar, dara du ma jar, du ma doy. Waaw, kon nag soxla na ndimbal." Waaw, moo tax Sàmba Lawbe wax Sëriñ Tuubaa ne ko: "Dimbale ma rek ma jóge fii, dimbale ma rek ma jóge fii. Waaw, ñemewuma fi de, ñemewuma fi, dama fee ragal lool." Sëriñ Tuubaa ne ko: "Waaw, kon léegi ginnaaw yow daal jóge fi rek nga gis, dajaleel sa bagage yi, dajaleel sa bagage yi, nga takk ko ci sa ginnaaw." Sàmba Lawbe dajale bagage am yépp, bu doon ay saag la ñu ne saag yi, wala gaal yi, wala valise yi, wala waxande yi, mu dajale bagage yeeg yépp, daal di koy takk ba mu dëgër. Waaw, takk ko ci ginnaawam, maanaam mu boot bagage yépp. Waaw, ba mu takkee bagage yi ba boot ko ci ginnaawam moom Sàmba Lawbe, Sëriñ Tuubaa dana ko: "Ñëwal nga bootu ci man, ñëwal nga bootu ci man." Sàmba Lawbe daal di dajale ay bagage am, boot ko ci ginnaawam, daal di bootu ci Sëriñ Tuubaa. Waaw, ba mu bootoo, Sëriñ Tuubaa ne ko: "Jafandul bu dëgër, jafandul bu dëgër, tabul xool nag, na nga gëmmu. Yow daal jafandul te gëmmu." Ndax la ko fa sëriñ bay jëlee wala na ko fa sëriñ bay jëlee ak nam koy yóbboo ak na muy fexee ba mu déplacé wu jógee ci bërëb boobu dem ci beneen bërëb, loola mbirum baatin la. Te baatin nag boroom bëti neen waru koo xool. Moo tax Sëriñ Tuubaa dane ko: "Dajaleel sa bagage yi nga boot ko, te nga bootu ci man, jafandu bu dëgër, tabul xool, na nga gëmmu." Sàmba Lawbe daal di def noonu. Ba mu defee noonu, dañuy wax ne ci lu matul xefa xeppi rek, sëriñ bi daal di koy delloowaat fa mu jóge woon ca Maayomba. Ndax booy fàttaliku ci waxtaan wi, Maayombe lañ leen jële woon, indi leen ci île bu raglu boobu di Wiir Wiir. Kon ba fa Sàmba Lawbe bëggee jógee ngir ragal gum fa ragal rek, ba ko Sëriñ Tuubaa waxee ne ko: "Bootal say bagage, dajaleel sa bagage ba nga takk ko ba mu dëgër, nga boot ko, te nga bootu ci man, jàppand bu dëgër." Ba mu dajalee bagage ya, boot ko ci ginnaawam moom Sàmba Lawbe, ginnaaw ba mu bootee bagage am ci ginnaawam moom Sàmba Lawbe, mu bootu ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa, jàppandu bu dëgër. Sëriñ Tuubaa ne ko: "Gëmmal." Bi mu gëmmee rek, ci lu matul xefa xippi, Sëriñ Tuubaa jëlee ne ko ca bërëb bu ragal boobu di île de Wiir Wiir, yóbbu ko ca fañ jóge woon muy Maayomba, ci lu matul xefa xippi.
Loola moo lay wan ne kon la leen fa jóge jële baatin la, ndax bul fàtte ne bu fekkoon zahir la, ay fani fan lañ waroon a def ca yoon wa. Ndax li la koy wan mooy ba ñuy jóge Mayomba ñëw ci île bi, ay fan lañ defoon ci yoon bi. Loolu waxoon nañ ko ci commencement waxtaan bi, defe naa. Kon loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Léegi nag wax nañ ne tubaab ba leen fa yóbbu woon, nga xam ne ma nga war ca gaalam, moom jiitoo nañ ko fa ay fani fan. Maanaam tubaab bi nga xam ne moo leen jële woon Mayombe indi leen ca île de Wiir Wiir, ba mu leen fa tegee yaakaar ne sànku nañ bay ñibbiwaat di delluwaat Mayombe, nga xam ne ay fan la am ci yoon wi. Moom bi mu amee ay fan ci yoon wi, fekk Serigne Touba ak Samba Laobé jógee nañ île de Wiir Wiir ba delluwaat Mayomba ci lu matul xifa xippi, moom tubaab bi mu nekk ca gaal ga rek ak fan yu yàgg-yàgg, yoon wu yeex wa, nekk fa ay fani fan soog a egsi ca Mayombe. Nee nañ bi mu agsee ca Mayombe, moom tubaab bi xool gis Sëriñ Tuuba ak Samba Lawbe ñu ne jonn di ko xool, moom keroog dafa jaaxle ba nam ko faje mooy jël pistolet fetal seex ko, tiire boppam, daal di xaru faatu. Waaw, ndax loola moom échec bu rëy la ci moom, ndax da leen a yóbbu woon ngir sànk leen, ndekete moom fam leen jële woon ba mu leen di yóbbu ñoo ko fay jiitu. Moo tax ba mu leen gisee moom dafa te jël fetal gi rek seex ko rek daal di tiire boppam xaru. Mel na ne sëriñ bi loolu lay junj ci mbindam fi mu naan: wa man yulqini fi lbaxri rawman li gurbati fali min ilahi rawdu fi kulli aylami. Wa man yulqini lil jaxdi fi lbaxri daaqilan faqad jaani fi lbaxri juudul mukarrimi, juudul mukarrimi. Mu ne ku ak weddeem Yàlla tax mu sànni ma ca géej ga ngir bañ ma ak bëgg ma tumuranke it, Yàlla moom tàggatal na ma lu ne, defal ma ay xéewal. Waaw, ñoom tubaab yi dañoo weddi Yàlla ba tax ñu jël Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo fi nekkal Yàlla, mooy missionnaire Yàlla buy woo nit ñi jëme leen ca Yàlla. Ñu bëgg mission bi mu amee échoué, tax ñu sànni ko ca géej ga ngir bañ ko ak bëgg mu tumranke. Waaye Yàlla moom bañu ko, moo tax Yàlla tàggatal na ko lu ne, defal ko itam ay xéewal. Waaw, waxaat na itam: Axaathaniya alxannaanu min kaydi man qalaa wa soora kanaaril xilli lii baxru maa yumba. Najawtu bi xifdillahi min satwati alcida wali raadahum turran wali karrama aljanba. Daat ne: liyashhad bi kawni abda man yaxfiru danba wa kawni xadima almustafa baxra ma yumba. Ayaa baxru waxxid laa tuthallis fa rabbuna taala an tathliithi akrim bihi rabba. Fakun da dtiraabin muzbidan min maxaafatin min Allahi washhad annani abdahu sabba. Waaw, xam naa dañu koy tënk rek, duñu ko firi baat par baat, waaye ci gàttal rek dane Yàlla musal na ma ci pexem sama noon. Waaw, Yàlla musal na ma ci pexem sama noon, te géejug Mayomba ni mu def ci man mooy na safaras Ibrahima sa defoon ca Ibrahim, ndax Ibrahim noonu Yàlla ya muy Namruud ak gaa ya àndoon ak moom dañu ko mere woon ba taal safara ay fani fan tàbbal ko ca, yaakaar ne day faatu. Yàlla ne: yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, ba safara sa sedd lool te nekkut sedd buy lore. Kon na Yàlla musale Ibrahim ba safara sa lakku ko, man itam ba ma demee ca île de Wiir Wiir noonu la ma Yàlla musale bañ ma yóbboo ca géejug Mayomba, dema dem ba sori ca île de Wiir Wiir, ñu bëgg ma sànk, na Yàlla musale woon Ibrahim rek noonu la ma musale. Waaw, musal ma ci noon yi, waaye tàggatal ma leen, tàggatal ma leen ba nga xam ne Ñemewuñ ma nag, ñemewuñ ma. Waaye itam tàggatal na ma géej ga itam ba géej ga duma lor, duma def lenn loo xam ne luy indi coono la ci man. Moom Sëriñ Tuuba ni mu wéetale Yàlla kennal ko, day mel ne lu mu jàkkaar lool rek day bëgg loola wéetal Yàlla, te xam na ne géej gi itam jaamub Yàlla la. Moo tax Sëriñ Tuuba dafa jàkkaarloog géej gi naan ko: ayaa baxru waxid laa tuthallis fa rabbuna taala an tasliisi akrim bihi rabba. Ne ko yow géej gi, bul bokk ci ñiy wutal Yàlla moroom, naan ñetti Yàlla am na ak ñaari Yàlla am na, bul ci dugg mukk. Benn Yàlla donga am, nanga ko wéetal, nangul ko, ndax Yàlla kat jombante naag ñu koy wutal ñaari moroom wala ñetti moroom. Yàlla daal jombante naag ñu koy wutal benn moroom muy doon ñaar, wala ñu koy wutal ñaari moroom muy doon ñett. Waaw, kon Sëriñ Tuuba loolu itam wax na ko. Tabaarakallaahu, moom Sëriñ Tuuba waxaat na ne: tabaaraka rabbun lii qadal xaaja waxdahu faqiran gariban inda galwa wa baafali. Waaw, mu ne Yàlla rekk moo ma fajal sama soxla ba ma nekkee fa galwa ak baafali. Waaw, kon Yàlla mi nga xam ne buur bu màgg la, bu sell la, bu soreente ak ñu koy bokkaale, wala buur bu soree ak ñu koy wutal ndend wala moroom, Yàlla moomu moo ma fajal sama aajo moom dong ca jamono ya ma nekkee galwaa ak baafali, doon ko tumuranke, doon ko aajowoo ndimbalu Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, saa yu ñu waxee galwaa mooy xeetu nit wa dëkk Lambaréné. Kon Sëriñ Tuuba ñaare yombul mu tudd turu Lambaréné, waaye saa yu bëggee tudd turu Lambaréné wala muy nettali ay jaar-jaaram ba mu nekkee Lambaréné, yow booy jàng xasida yi te seetluwoo doo ko xam, ndax ñaare du tudd Lambaréné waaye day tudd xeet wa fa nekkoon te mooy galwaa. Kon jàppal ne Sëriñ Tuuba saa yu tuddee galwaa rek ma ngay nettali ak nekkam ca Lambaréné. Waaye itam saa yu tuddee baafali, jàppal ne ma ngay nettali ak nekkam ca Maayombe, ndax du tudd turu Maayombe waaye day tudd xeet wa dëkk ca Maayombe te mooy baafali. Kon daal ci gàttal, galwaa mooy xeetu nit wa dëkk ca Lambaréné, baafali mooy xeetu nit wa dëkk ca Maayombe. Ma bantuwaat ko: galwaa mooy xeetu nit wa dëkk ca Lambaréné, baafali mooy xeetu nit wa dëkk ca Maayombe. Mbokk yi, kon ci gàttal daal mën nañ ne lii ci tënk nag laa wax mooy gàttaluk nekkuk Sëriñ Tuuba ci tukkeem bi ci géej gi. Waaw, kon jàppal ne daal tubaab yi ñoo fi jële woon Sëriñ Tuuba ci 5 septembre 1895, yóbbu ko fan? Ñu ngi ko yóbbu woon ci géeju Gabon ak Congo ak yeneen bërëb yu ñu xamagul ba fii mu ne, ba fii mu ne. Kon daanaka tukkib géej gi dañ naan Sëriñ Tuubaa bañ ko yóbbee Gabon, da di Gabon rek moo ci gën a fës, waaye nekkul ne Gabon dong nag lañ ko yóbbu. Waaw, mais ndeke jaarale nañ ko Gabon, jaar na sax Congo, jaar na sax yeneeni réew yoo xam ne ba tey jii ñu baree bari xamuñu ko, ku dul moom ak Yàlla ak tubaab ba ko fa yóbbu woon wala tubaab yi ko fa yóbbu woon rek ñoo ko xam. Kon bul gis kenn muy nettali histoire wala mu bari xam-xam wala bari gëstu wala bari xam-xam ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa ba nga yaakaar ne xam na mbooleem fu Sëriñ Tuubaa jaaroon. Déedéet, da di rek suñ ne demoon na Gabon ak Congo, da di dëkk yooyu lañ ci xam, waaye yóbbu nañ ko sax yeneen dëkk yoo xam ne xamuñu ko nag, xamuñu ko. Waaw, en tout cas kon yóbbu woon nañ ko Gabon ak Congo ak yeneen dëkk yu ñu xamul mu nekk fa. Waaw, la mu fa nekkoon ak nam fa nekke woon, wax dëgg Yàlla azakaam kenn xamu ko. Kon nekke na fa nekkin woo xam ne waxuma la xam lépp de, wala xam ca lu bari wala xam ca lu ëpp, waaye azaka ja sax kenn kenn xamu ko. Waaw, ku dul moom ak Yàlla mi al alim di al xabiir, ku dul ñaar yooyu, ñaar ñooñu rek xamoo ko.
Kon bërëb yim nekkoon ak nam fa nekke woon moom Sëriñ Tuubaa, moog Yàlla kase ñoo ko xam. Waaw. Beneen bi itam mooy li ñu ci xam yépp xajul ci waxtaan wi. Li ñu ci xam yépp itam xajul ci waxtaan yi, xajul ci téere yi, xajul ci mbind mi. Waaw. Kon li ma bëgg a wax mooy la ca xew lépp ñun xamuñu ko, waaye lañ ca xam lépp itam xajul ci waxtaan, xajul sax ci bind ciy téere, dafa yaatu. Moo tax dañuy tënk rek, ku ci waxtaane da ngay résumé. Saa yoo ko waxtaanee tey itam, ëllëg soo koy waxtaane waat, da nga ko waxtaane waat ci beneen angle, dana am yeneen point ak yeneen aspect yu ciy feeñaat yoo xam ne feeñu toon ca waxtaan wu njëkk wa. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Waaye en tout cas daal, tukkib géej gi mi ngi doore woon ci 5 septembre 1895, 5 septembre 1895 ba ñu àgg ci weeru novembre ci 1902. Waaw, ba ci weeru novembre ci 1902, foofu la tukki bi jeexe. Waaw, waaye en tout cas daal, tukki beeg la muy sori soreek, tubaab beeg li muy bëri bëri ay pexeek, bërëb yañ ko yóbbu woon ak la muy ragloog, coono yiñ ko doon teg ak mettital yiñ ko doon teg yépp, taxul ñoom tubaab yi ñu mën a soppi ci sëriñ bi dara. Na mu daan kaalawoo sax soppeekuwul, comme ni nga ko waxee. Waaw, pattul, làggewul, gumbawul, blessewul, xoosuwul, nam daan kaalawoog nam daan waxe, dara soppeekuwul ci moom sëriñ bi. Kon nag dëgg-dëgg nag pexe jeex na ci sëriñ bi, ndax defe naa ne bërëb yooyu ku ñu fa yóbbu du benn fan, du ñaari fan, du benn weer, du ñaari weer, du benn at, du ñaari at, waaye mu nekk fa lu tolloog 8 at yu manqué tuuti, te lépp luy rey nit rek ca lañ xam def nañ ko ko, waaye taxul dara sikk ci moom. Dëgg-dëgg nag kii nag pexe jeex na ci moom. Moo tax tubaab bi nag dafa xam ne kii pexey zahir mënul ci moom dara, te tubaab nag amul baatin moom. Ñu xam ne nag kii pexe jeex na ci moom, pexe jeex na ci moom tàkk-tàkk. Ñu daal di koy delloo siwaat fi réewam muy Sénégal. Biñ ko delloo see itam, comme nañ ko waxee woon, mu mel nam meloon, di wax lam daan wax nag, lam daan wax ci dëgg ak wéetal Yàlla ak woo nit ñi ci jaamu Yàlla. Bi mu dellusee, loola la daan wax, soppiku ci, soppiwu ci dara, di def la mu daan def, boole koog nag jéggal leen, wane générosité bu kenn musta wane ci histoire, muy lam waxoon ne: "Afawtu anil aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u." Jéggal naa samay noon ngir jëmmi Yàlla, ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne moo dàq seen pexe jëme ko ci kaneen ku dul man. Waaw, jeex na. Kon noon yi ko fexeeloon sax yóbbu ko ca tukki bu ca dëkk yu sori ya, noon yi ko doon fexeel ba yóbbu ko ca dëkk yu sori ya, doon ko teg ay coono ak i mettit, bi mu ñëwee fayiwul, da leen a jéggal. Te moo ne bu fay woon rek mu ñaaw ca noon ya, ndax koo xam ne boo nee bëreet ay mbindeef yu xamul, yuñ xamul ñooy kan, yuñ xamul fu ñu jógee, ñëw xeexle la. Boo nee bëreet ay malaaka ñëw, ay jinne ñëw, waa ahlu badrin, nit ñaak malaaka yi ñëpp ñëw xeexle la. Dëgg-dëgg bu fay woon mu metti nag. Waaye dane: "Afawtu an il aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u." Jéggal naa sama noon yépp, duma fayu. Yaa malikal mulki, yaa man jalla an qawadin, irham jamia al wara, yaa haadiyan radaa. Yow buuru buur yi, yow mi nga xam ne jombante, jombale nga sa bopp di fayonte, jombale nga sa bopp wala ëppale nga sa bopp di fayonte, maa ngi lay ñaan nga jéggal mboolem mbindeef yi, nga yërëm mboolem mbindeef yi, yow mi nga xam ne yaay gindi ko alku. Kon mbokk yi, dañuy taxawandi fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi, di yaatal xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.